Ni ko daayira bi baaxoo dafee tey ci la ñëwaat indi thème boo xam ne bu am solo la, waaye tamit jamono yitte woon na ko. Ñu tënk ko ci uqudul istismar al falaahi, maanaam contrat d'investissement agricole. Mu nekk loo xam ni ñu bare bare jamono ji ñu ciy yëngu, waaye xamuñ tënk-tënk yi ci lislaam tënk, waaye tamit conditions yi nga xam ne moom la ci teg. Thème boobu nag buñ ko doon gën a jegleel nit ñi rek mooy lislaam comme niñ ko xamee, bi mu indee doomu aadama ci kaw suuf da ko soññ ci muy yaxantu, waaye da ko soññ ci lépp loo xam ne day dundal suuf si, waaye tamit di yokk koom-koom. Wa ansha'akum minal ardi wasta'marakum fiha googu lislaam waxoon. Ci loolu nag ci la lislaam bokk ci yi nga xam ne soññee na ci muy mbay, ndax mbay day indi ay mbir yu am am solo ci àdduna bi, ndax dafa nekk loo xam ne day dundal suuf si, waaye tamit day tax ak dund di mën a am ci kaw suuf si, ndax buñ béyut dund gi du mën a am, waaye tamit day tax nit ñi am liggéey, waaye tamit day tax ñuy mën a dundee lu lew ba mën a jaamu Yàlla, te dundee lu lew rek moo ñu fi indi. Kon thème boobu muy al istismaaru falaax yi, maanaam investissement ci wàllam mbay. Nit bu fekkee dafa bëgg a investir ci wàllam mbay, yan pas-pas ci la mën a jaar, ci yan contrat ci la mën a jaar ngir loolu am ca mu dëppoog lislaam. Kon loolu incha allah moo war a nekk suñu thème tey. Ñu ànd ceeg boroom xam-xam bu mag a mag muy docteur Cheikh Abdoul Ahad Sani, ñëpp xam ko, ghaniyun ani ta'rif, aajo sax ñu koy xamle, waaye buñ ko doon tënk ci gàttal rek dañuy wax ni moom ci réew mi la gënee àdduna, Sénégal fi la jàngee ba jàng fi li ñu war a jàng lépp, ci la dem ci Mauritanie, bokk na sax ci dufan bi nga xam ne ñoo njëkk a dugg ci al-Mahad Saoudi googu. Ginnaaw ba mu fa jàngee la mu fa war a jàng, ci la jàll ci Arabie Saoudite, moom it jàng fa la mu fa war a jàng, waaye yemut ci loolu, ci la dem fi ñu tuddee Lubnaan muy Liban, jàng fa ba am fa master ak doctorat. Ci jamono jii nag mi dellusiwaat na Sénégal ci diir bu yàgg di taxawee li nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, ci mooy jàng ak jàngale, bokk ci ñi nga xam ne sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha wóolu na leen ngir jël mbirum jàng ak jàngale teg ko ci seen loxo. Nga xam ne jamono ji yor na benn institut bu mag boo xam ne ci loxo sëriñ bi la jaar, mu tuddee ko Mahadu Cheikh Mouhamadou Mountakha, nekk fële ci Touba Aliya. Waaye tamit bokk na ci ñi nga xam ne ñooy taxawu université bi nekk Touba. Moom sax lu jëm ci xismu dirasat islamiyya, mooy wàll gi nga xam ni mooy jàngale njàngalem l'islam ci université ba, moom xismu boobu moom moo ko jiite. Kon moom lañ war a jox incha allah tey jii mu defal ñu thème bu am solo boobu. Ñaan suñu borom defal ko tawfiq ba mbooleem li mu bëgg a jàllale mu jàllale ko, waaye nit ñi koy jéglu tamit mu defal ñu tawfiq ba mbooleem liñ ci dégg ñu jëfe ko. Sim tafaddal mashkura.
At mu jotit ñu am thème bu ñu tànn, doon thème yoo xam ni lépp day delluwaat rek ci luy gën a fàttali nit ñi yenn ci seeni wareef ci seen diine. Ren ji nag tànn gi yegg ci uqudul istismar al falaahi yi nga xam ni mooy investissement boo xam ni dafay jëm ci wàllu mbay, li ci gisinu lislaam. Ndax comme ni ko ñépp xamee, lislaam dafa doon diine joo xam ni dafa yaatu lool, lépp lu soxal doom aadama ci kaw suuf lislaam da caa àddu. Lislaam dafa am lu mu ca jàngale, waaye am ci ay xutuut yoo xam ni da koo rëdd soññi jullit ñépp ngir ñu jaar ci. Yaa xam lu jëm ci seen digganteeg seen boroom la, waaye lu jëm ci seen digganteeg yonent bi ak alquran, waaye lu jëm seen digganteeg ñi ñu bokkal àddina bi di ay jullit ñi ñoom, ak sax ñi dul jullit, ak sax yi nga xam ni dañu bokk ak ñoom àddina bi, muy xeeti mala yi, xeeti jur yi, Ak yu mel ni xeeti jamaadaat yi, garab yeeg gàncax yeeg yépp, lu ci nekk lislaam am na nu mu rëddee yu ne ca yooya na nga xam ni noona nga war a taati, noona nga war a jottalikoo mbir yooyu ci wàllu jëflante. Wut ci ay xutuutit yoo xam ni ay lignes yu yaatu la, yoo xam ni bu ñu sukkandikoo ci lignes yooyu, lu mën a xew ci àdduna doon lu bees ci ligne yooye, buñ ko ca nattee danañu xam atte Yàlla ci mbir yu yees yi. Kon lislaam bàyyiwul dara, lépp luy yéwénal dundu nit ki ci mu am texey àdduna, lislaam leeral na ko. Lépp luy tax mu am texey alaaxira it, lislaam leeral na ko. Te ñaar yooyu lëkkaloo lëkkaloo goo xam ni kenn mënu leen teqale. Ndax lii ñu bëgg a waxtaane tey mu doon lu jëm ci xeetu mbay, ci xeetu jëflante, xeetu investissement ci wàllu mbay, lislaam dafa am nu mu ko gisee, am ay njàngale yoo xam ni da ko caa tënk. Tënk sa bopp ci njàngale moomu day tekki tënk sa bopp ci njàngalem lislaam, waaye ñàkk tënk ci sa bopp ci njàngale moomu it day wane ñàkk tënk sa bopp ci njàngalem lislaam ci wàllu woowu. Kon lislaam dafa yaatu. Ni ñu koy faral di waxe rek, jullit bi nga xam ni sun boroom a ko tudde jullit, te baat bi mooy al muslim, diine ji tudd al islaam. Diine jooju di al islaam, buñ doon firi baat bi tigi ci wolof, jébbalu lay tekki, jébbal sa bopp. Muslim mooy ki jébbal boppam Yàlla. Kon loolu la baatu lislaam di tekki ak baatu muslim. Ki jébbal sa bopp Yàlla nag, jébbalu googu lenn rekk lay firndeel, mooy ni yow amuloo aw doxin, amuloo choix, amuloo bëgg-bëgg, amuloo looy bañal sa bopp, amuloo foo sañ a demal sa bopp, amuloo looy bañ a def ak looy bëgg a def, lu dul danga koy tënk ci bëggi-bëggi ka nga jébbal sa bopp ci moom. Loolu rek mooy muslim. Dangaa jébbal sa bopp Yàlla, kon amatuloo bëgg-bëgg ci dara, amatoo looy bañ ci dara, lépp rek ni Yàlla bëgg ngay doxe, na mu bëgg ngay waxe, la mu bëgg ca ngay tënk sa bopp, la mu bañit nga sorel ko sa bopp. Kooku mooy ki jébbalu. Kooka nag, ngir sunu boroom firndeel sak nangu googu, sa jébbalu googu, na nga war a doxe ci sa dund lépp, dafa am yoon wu mu la ci rëddal, te yoon woowu Alquran moo ko làmboo ak njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sunnaam. Lu ci ne rek wax nañu ci, ndax buggul doom aadama di bëggal boppam wala muy bañal boppam. Buggul doom aadama bi jébbalu ci moom, buggul mu amal boppam sañ-sañ ci lu muy tànn, ndax Yàlla moom rekk a bind te moom rekk a tànn. Wa rabbuka yaxluqu ma yashaau wa yaxtaar maa kaana lahumul xiyara. Yàlla bind li ko soob te moo tànn ci li ko soob. Kon kenn amul sañ-sañu tànn, mooy amoo sañ-sañu bëgg wala ngay bañ, comme ni ko Laxdari waxee ak Jawharu Nafis ca njëlbéen ga. Bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, sopp ngir Yàlla, lépp rek da nga koy delloo sa borom. Kon Yàlla daf la indil, tëggal la sa dundin woowu ci àdduna, ne la nii laa bëgg nga doxe ko ci àdduna en tant que yow mi jébbal sa bopp, yow mi ma jébbal sa bopp. Ci wàllu woowa nag tax na même la mu war a lekk ak la mu war a naan, lislaam am nu mu ko ci tënkale. Lii dagan na nga lekk ko, lii dagan na nga naan ko. Tënk sax ci quantité bi nga war a lekk ak ba nga war a laan, ba nga war a naan. Lekk leen, naan leen, waaye bu leen jéggi dayo, bu leen ëppal ci lekk ga ak naan ga. Wàllu mbayit ak wàllu jëflante Dafay duggaat ci bunt boobu. Am noo xam ni sunu boroom da ko jàngale wala jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu jëflante, ci jënd ak jaay, ci wàllu jëflante, ci wàllu liggéey, ci mbay, lépp rek lislaam tënk na ci loo xam ni doy na ab jullit mu jaar ci ngir mën a wéral istislaamam lillahi subhanahu wa taala. Bu fekkee ni wàllu investissement la nag, daf ci am yoo xam ni yu cosaanu la, yu yàgg la, yoo xam ni dafa jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf. Waaye yonent bi mu ñëwee fekk leen ci ñu ciy doxal, ñuy doxale noona, mu am ci am njàngale mu ci jàngale. Bokk na ci gën a siiw ci xeeti jëflante yooyu ci wàllu mbay, jëflante gu ñu naan almuzaaraa. Almuzaaraa bu ñu ko doon tekki, mën nañ koo tekkee bokk bay, nga xam ni da ngeen di bokk bay. Bokk googu nag dafa am nu ko noo xam ni lislaam dafa fekke ñay bokkante di bay, mu am nu ñu daan doxale ci seenu mbokkante googu, mu am yoo xam ni bàyyi na leen ci, waaye am yeneen yoo xam ni daf leen ci dindi, indi leen ci yeneeni tawjihaat ak yeneeni orientation. Waaye it am na it lu ñuy tuddee almuxaarasa, te loolu buñ ko doon tekki ci wolof mën naa jege lool bokk jëmbat, nga xam ni ay garab, ndax buñ nee muxaarasa rek ci ay garab lay doon yoo xam ni dafay taxaw. Ndax arab bu la nee xars, la mu ci jublu mooy garab bu ñuy jëmbat, nga xam ni day màgg ba doon garab gu kawe. Waaye buñ la nee zara, la ñu ci jublu mooy loo xam ni mbayum dër, li ñuy tudde ñun mbayum dër, moom la ñu naan az-zara ci al istimaal ci lugal arabiya. Kon muzaraa ci zara googa la jóge, muxaarasa jóge ci xars, jëmbati garab, roose ko, taxawu ko, toppatoo ko ba mu màgg ba meññ, nga xam ni day diire lu yàgg, googa la ñuy tuddaan muxaarasa. Bu ngeen bokkee nag di ko def, dafa am ay orientation, ay tawjihaat yu ci lislaam jàngale ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jullit bi war caa tënku ci wàllu jëflanteem. Bu dee musaaraa it mooy mbayum dër, googa it lislaam daf ci am taxawaay, am nu mu ko jàngalee, mu doon am njàngale moo xam ni njàngale mu yaatu la, njàngale mu mucc ayib la, njàngale la moo xam ni wor du ca am, juyo du ca am, waaye it naxante du ca am. Dëgg la, jamono ñëw na ci yooyu, am ci ay beesal yu mu ci beesalaat ci xeeti jëflante yooyu, waaye teewul jullit bi ak jëflante nu mu mën a demee, saa su ne day fexe di ko mën a delloo ci usul yooyu nga xam ni lislaam moo ko sampoon, taxawal ko ngir ñu def ko sunu sukkandikuwaay, di ci mën a natte lépp loo xam ni xew na bees, xam ak daganam ak ñàkk daganam, xam ba xam sañees na caa dugg wala ca sañee ci saa dugg. Bu fekkee ni muzaara la nag, ci la ñuy tàmbalee. Bu ñu la nee muzaara, baat bi dafa am te mooy bokk bay. Dafa am ñaari baat yu mu xaw a nirool, yenn saay sax ñu xaw a bokk anam gañ koy defe, donte sax ci anam ga lislaam ñëw na am yu mu ci settee, am orientation yu mu ci joxe, bu dee bii baax na, waaye bu dee bii baaxul, te fekk anam ya sorewuñu. Ñaari baat yooyu mooy almuxaabara ak almuxaaqala. Kon yooyu nga xam ni lépp dafay delluwaat rek ci bokk bay, mu doon ñetti baat yoo xam ni seeni maanaa sorewul. Bu dee muzaara nag, sharia na mu ko définir, na mu ko taarife, mooy I'taa'u al ardi liman yazra'uha wa ya'malu biha muqaabila juz'in min az-zar'i. Kon muzaaraa mooy jox suuf nit koo xam ni da koy bay, jox suuf koo xam ni da koy bay mbayum dër nag, liggéey ci, te mbay moomu ak liggéey boobu dafay doon luy taxawe palaasu mbay moomu. Daf ci am pàcc boo xam ni dafay delluwaat ci aji liggéey ji, mu doonal ko njariñub liggéeyam, payoorub liggéeyam. Musaaraa googu mooy rek nit nga yore sab suuf jox ko nit, ne ko ngeen liggéey ci, ngeen bokk liggéey ci suuf soosu bay ko. Loola mooy musaaraa. Suuf soosu nga moom nag jox nit ki pour ngeen bokk liggéey ci, liggéey googu dafa am nu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamlee, nu ko sharia tënke. Incha allah danañu ñëw ci charti jëflante googu, waaye balaa ñu ci yegg dinañ yegg ci yoonal gi nga xam ni musaaraa yoonalees na ko, mooy bokk bay, ndax sañees na ko wala sañeesu ko. Ah kay, sañees na ko. Lislaam wane na ngëneel li nekk ci mbay. Afara aytum ma taxrusuun a antum tazra'unahu am nahnu zaari'uun. Kon sunu borom ba muy wax ci xéewalam gi mu xéewal mbindeef yi, gi mu xewal nit ñi ci lañuy bay, mu ne yéen kat jiw gi ngeen man jël sa pépinière jiw ko, waaye fettal ko ci suuf si ba mu génn doonub gàncax di màgg di développé ba yegg ci ngeen man koo jariñoo, loola moom munu leen ko. Moo tax mu ne la ngeen pépinière jël seenu jiw def ko ci suuf, ndax yéen a koy màggal ba mu doonub gàncax ba am njariñ, ndax yéenay def loola wala man maa koy def. Gis nga mu askanale leen jiw ga, waaye juddul ga ak meññ ga ak saytu ga Yàlla ne moom moo koy def, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Kon wàllu mbay depuis jamono yu yàgg dafa bokk ci métier yi nga xam ni ñoo ëpp solo ci xeeti métier yi nga xam ni nit dana ko def métier ngir di ci fàggoo dundam, ngir di ci fàggoo aw nekkinam ci àdduna. Njariñ la ca nekk ak ful ga nga xam ni pepp ba nga jiw ci suuf la mu la mën a fulal, sunu boroom joxe na ci sax misaal, joxe na ci misaal ci alquran ci jëfi ju baax, jëf ju baax joo xam ni day dellu ci al infaq fi sabilillah. Yàlla di wane ni masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Yàlla nee na ñi nga xam ni dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla, dépense googu la mu leen mën a jural ci njariñ lu yaatu lu tasaaroo, bu ma ko doon misaal, nee na da ko misaale benn pepp boo xam ni danga ko jiw ci suuf, ba nga ko jiyee benn pepp, pepp ba sax dal di jur lu toll ci juróom-ñaari sumbul. Sumbul mooy tiis bi, góob bi mu fecc juróom-ñaari góob, góob bu nekk am 100 pepp. Kon mu doon 700 pepp la sa benn pepp boobu jur. Mu ne jëf lu baax, surtout al infaq fi sabilillahi, mu ne boo ko defee day niru loolu, ndax Yàlla dinay ful jëfi doom aadama ju baax, surtout lu jëm ci wàllu al infaq. Benn bi Yàlla dina koy ful gën jaa néew 10, waaye mën na koo ful ngir sellal ga ba mu yegg ci 700. Kon loola lépp Yàlla buy misaal Lu muy misaale rek day doon min al masalil a'la, walillahi al masalul a'la. Kon bu jëlee jëfi infaq fi sabilillahi di ko misaale mbay boo xam ni pepp boo xam ni nit ki da koy dugal ci suuf si, mu koy misaale loolu, kon day wane ni jiw akub mbay lu sharia yoonal la, waaye yemul ci loola sax, dafa bari ay ngëneel. Kon wàllu mbay, yaa xam mbayum dër la, yaa xam mbay la moo xam ni ci wàllu garab la, mbay meññit la, boroom xam-xam yi li a tax ñu ne dafa bokk ci furudul kifaaya, fardu kifaaya la, farata la boo xam ni dafa war ci baykat yi wala ci lenn ci xeet wi ñu taxawe ko. Bu ñu ko taxawewul ñépp bàkkaaru, waaye bu ñu ko taxawee taxawaay woo xam ni nit ñi danañu mën a am lu ñuy dundee, bu boobaa dem ca tool ya wàcc na ñenn ñi. Moo tax boroom xam-xam yi ne dafa war ci kilifa gi, mooy buuru dëkk réew mi, war na ci moom muy forcer nit ñi. Bu ñépp nee na leen mbay, dafay war ci moom mu forcer leen, forcer ñenn ñi ngir ñu xàllal leen ay tool, wutal leen ay jumtuwaay ngir ñu dem bay. Kon loola mooy dayoom wàllu mbay, loola mooy dayoom ci lislaam. Bokk na ci ay ngëneelam xadis boo xam ni ñëw na ci Muslim, ñu jële ko ci Anas Ibnu Malik, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min muslimin yaxrisu xarsan aw yazra'u zar'an fa ya'kulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bu ne, jullit du bayum mbay, yaa xam mbayum jëmbat la, mbayu garab la, wala mbayum dër la, picc romb fa jëfandikoo ca, wala doom aadama romb fa jëfandikoo ca, wala bàyyi may jëfandikoo ca, lu dut ni loola yooya jëfandikoo Yàlla dala koy bindal ni sarax la. Nga gis ni suñ borom dafa préciser ma min muslimin, waxul ma min insanin. Li waral loolu, masalu alladina kafaru amaluhum kasarabin biqiatin yaxsabuhu zam'aanu maa. Seen jëf du leen njariñ ñoom ñi doonul jullit. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansura. Moo tax leen ci préciser ni jullit mbayam la mu ca lekk ak la ca ñeneen lekk lépp, sunu borom da ko cay bindal yool, donte sax bàyyi maa ko lekk wala picc. Kon loola dafay wane ni am mbay, yaa xam boroom tool bi la ki moom, wala yaa xam surga ba fa ne la, wala yaa xam kamu ko bokkanteel la ñu koy liggéey, ñoom ñépp dañuy dugg ci ngëneeli sarax yooya. Kon bokk na ci ngëneel la liy wane it mashruiyatul muzaraa, mooy bokk bay, investissement ci wàllu bay nga bokk kook nit liggéey ci. Bokk na ci lay wane ni sharia daka yoonal, mooy xadiisu Abdullah ibni Omar, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama aamala ahla Xaybar ala chatri ma yaxruju minha. Mu ne yonent bi kat jëflante woon naag waa Xaybar bi lislaam xeexee dem xeex Xaybar ba gañe leen, comme ña nga xam ni ay ahlu kitaab lañu, am na lu ñu leen may te mayuñu ko woon yéefar yi nga xam ne ay jaamukatu xërëm lañu, mooy xatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saaxiruun. Joxe jizya mooy galak, mooy impôt, doon ko joxe. Loola mayoon nañ ko yahuud yi ak nasaara yi, am nañu ne ak majuus ya nekkoon Hajara, ñooñu rek lañ ko mayoon, imma dugg ci lislaam wala ñu xeex ak ñoom wala ñuy joxe galak. Kon ci kaw loolu Xaybar ba fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ubbee, te ñu doonoon ay baykat yu mag a mag a mag, surtout ci wàllu tàndarma, kenn ëppalewuloon leen woon tàndarma ci jamono jooju. Boo demee ci waxi Xasaan ja, ala inna man yuhdi alqasaida nahwana ka mustabdiin xam tamran ila ahli Xaybara. Ku ñuy jaay mën a way daa mel ni kuy dem Xaybar di leen jaay ni maa bari tàndarma. Kon barabu bay la woon Xaybar, mook Madina nag entre 70 ba 80 kilomètres la. Ba fa yonent bi ubbee xare Xaybar ba noppi, Ba noot yahud ya fa nekkoon, daf leen fa bàyyi ci ndigalu sunu borom. Bàyyi ga mu leen fa bàyyi nag ci chartu lañu fay bay ñu séddoo kook moom. Moo tax Abdullah ibn Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallama jëflante naag waa Xaybar ci genn wàllu la tooli Xaybar daan génne ci mbayum dër ak ci meññent, min zar'in aw thamarin, bi chatri ma xaraja minha min zar'in aw thamarin. Kon loola la dexelante woon ak waa Xaybar ba taxoon mu wàcc leen ci seen kër ya ak seen dëkk ba ak seen tool ya. Noona lañu continuer ci jamonoom ba ci jamonoy Abu Bakr, ba ci jamonoy Omar. Omar doog leen génnee. Ñëw na ci beneen riwaaya muy wax ni yonent bi saa sallam ata Xaybar al yahuda ala an yacmaluha wa yazra'uha wa lahum chatru ma xaraja minha. Bàyyi na leen ak tool ya, bàyyi leen ak Xaybar pour ñu liggéey ca, mbay ca mbayum dër, lu fa génne genn wàll ga jullit ñi moom ko, lislaam moom ko. Kon yazra'uha jooju mu wax dafay tegtaleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallama joxe na ndigal, autorisé na waa Xaybar pour ñu bay mbayum dër, waaye ci kaw ni lañu fay bay ñu bokk kook moom. Kon loolu ndigal la, te lañu fa daan bay booba mbayum dër la ak tool yoo xam ni ay meññeent ñoo fa nekk, lu mel ni tàndarma. At mu jot nag Abdullah Ibnu Rawaxa la daan yónni, moo daan dem ñu xayma lañu am, genn wàll ga ñu jox ko ko mu indi ko. Umar Ibnul Xattaab it daan na jëflanteeg gox ya nga xam ni lislaam da ko daa ubbi, daan na jëflanteeg ñoom ci wàllu woowa. Xaybar daa wéy ak ñoom, donte mujj gi génn na leen, waaye yeneen gox yi nga xam ne lislaam dafa yegg, ñoñ gox yooya doon ay ahlu kitaab, Omar daf leen bàyyi woon jëflanteeg ñoom na yonent bi sallallahu alayhi wasallama doon jëflanteeg waa Xaybar. Ba bokkoon na ci li mu leen daan wax moom Omar, ne leen bu fekkee ni maa leen jox jiw, daf leen indi loon charte, ne leen wa in jaa'u bil badri wal baqari wal xarsi min indihim fa lahumu thuluthaan wa li Omar as-sulus. Wa in jaa Omar bil badri min indihi fa lahu shatru. Omar daan leen wax ni bu fekkee ni yéen a def, yéen a indi jiw, nag ya fay liggéey yéen a ko indi, mbay ma yéen a ko def, bu boobaa sulu say nii deux tiers yi yéen a ko moom, benn tiers bi rek ngeen di indi baytil maal. Waaye bu fekkee ni maa leen jox jiw, bu boobaa lu mën a meññe foofu genn wàll gi ngeen di jël, genn wàll gi ñu indi ko ci baytil maalil muslimin. Loolay day firndeel ni wàllu jëflante ci wàllu woowa lu lislaam yoonal la. Ba tey ñëw na ci Buxaari, ñu jële ci Abu Jaafar, mu ne maa bil madinati ahlu baytin bayti hijratin illa yazra'una ala thuluthi wa rubu. Nee na Madina amul genn kër, surtout ñi nga xam ni ay muhajirun lañu, lu dut ni daan nañu am ñu ñu bokkal bay, nga xam ni bu ñu bayee ba noppi ñi séddoo imma sulus wala rubu. Ali Ibnu Abi Talib it daan na jëflante jëf ci jëflante googu, Saad Ibnu Malik naka noonu, Abdullah Ibnu Mas'ud, Umar Ibnu Abdul Aziz, Alqasim Ibnu Muhammad, Urwatu Ibnu Zubayr ak waa kër Abu Bakr as-Siddiq, waa kër Umar Ibnu al-Khattab, ñoom ñépp daan nañu jëflante ci wàllu muzaraa. Amul kenn koo xam ni toxale nañu ci moom ci saxaaba yi mu wax ni muzaraa sañeesu ko. Kon loolu mooy wane ni wàllu jëflante ci wàllu bokk bay, lislaam lu mu yoonal la, yonent bi def na ko, saxaaba yu mag yi def nañu ko, lu siiwoon la, lu ñu xamoon la ci seen biir. Tomb bi ci topp mooy wàllu contrat ci wàllu bokk bay. Bu fekkee ni contrat la, fas gi ñuy fasante, deelante gi ñuy deelante ci wàllu mbay, fasante ga dafa am ñaar yu mu niroo.
Am na ci boroom xam-xam yoo xam ni dañ koo nirole, dañ koo boole ci wàllu musharaka, sharika, nga xam ni dafa mel ni société la rek, ngeen bokk société bi ci liggéey, ku ci nekk la nga participer, bu bénéfice ba ñëwee, pourcentage bu tolloog sa participation ci ngay am, moom ngay jot. Am na ñu ko nirooleeg sharika, waaye am na ñu ko nirooleeg tamit ijaara, mooy wàllu luwe nit barab pour mu liggéey ci, wàllu location. Am na ñu ko niroole loolu, wala jëlub surga mu liggéeyal la, am na ñu ko niroole loolu. Ñi nga xam ne nag ñoo ne sharika la, loola mooy mboolem malikiya yi. Waa mazhabu Malik nee nañu muzaraa ci sharika la bokk. Moo tax boo ko demee ci téere Malik yi, ñu ca bari sax duñ ko wutalu buntu xaas, dañ koy dugal rek ci buntu sharika. Donte mutaaxiruun yi am nañu koy ber, waaye buntu sharika lu bare bari ci mutaqaddimul malikiya ci buntu boobu lañ koy dugal, ndax nañ jàpp ni rek sharika la. Kon charti sharika, charti bokk, charti société mooy tegu ci wàllu muzaraa. Bu fekkee nag chartu sharika la, bu fekkee ni sharika la kama huwa as-sahih inda al malikiya, kon pacte la boo xam ni façon la goo xam ni du doon lu war ci ku nekk tënku ci, du doon lu war ci ku nekk tënku ci, lu dul bu fekkee ni jiw nañu ba noppi. Bu ñu xasee jiw tool bi, dëppoo ngeen ci na ngeen cay jëflantee. Bu ngeen xasee pépinière, xasa jiw rek, bu boobaa charte ya, bu boobaa aqd ba tegu na ci kaw ndodd ku nekk ci yéen ñaar, yéen ñi ko seq. Waaye fekk jiwagu leen, aqd ba kon fasoogul. Waaye ñi jàpp ni ci ijaara lay dugg, ñooñu bu ngeen ko xasee wax ba tënk rek, bu boobaa mbir ma fasu na. Waaye comme la ñu yitteel fii mooy li mazhabu Malik joyal, li waa mazhab yépp jàpp mooy ni sharika la, kon dañuy tënk rek li aju ci wàllu muzaraa googu ci anam gi nga xam ni noonu la ko, anam googa la ko mazhab bi jànge, moom la ko mazhab bi jàngalee. Ñu waxoon ni balaa ñuy dugg ci détails yi lu jëm ci wàllu, dafa am ñaar yu mu niru te am détails yu sew yu leen wuutale, mooy almuxaaqala ak almuxaabara. Ñëw na ci xadiisu Jaabir muy wax ni naha nabiyu sallallahu alayhi wa sallama an ilmuxaabarati wa an ilmuzabanati wa an bayci samari xatta yabduwa salaaxuha. Mu ne yonent bi dafa am ñaar, dafa am yu mu tere. Yooyu mu tere nag mu tudd ci ñaar, benn bi ñu naan ko muxaabara, benn bi ñu naan ko muxaaqala. Comme ñaar yooyu nag mooy ñaar yi niroog muzaraa, danañu taxaw ci ñaar yooyu tuuti. Bu fekkee ni muxaaqala la, baat bi mi ngi jóge ci alxaql, te xaql mooy tool, toolu dër. Malik nee na muxaaqala hiya kiraau l ardi bi taami bil xintati aw bi kayli taamin aw idaam. Malik nee na loola yonent bi tere te mu tudd almuxaaqala, nee na lañu ci jublu mooy nga jël sa tool, sa suuf, jox ko nit, luwe ko ko, waaye bu ko bayee la mu lay fay ca la mu bay lay jóge. Bu bayee ba noppi la mu lay fay ca mbay ma lay jóge. Kiraul ardi bi taam, nga luwe sa tool, kan ko luwe di ca liggéey, waaye la mu lay fay ca tool ba lay jóge, ca lay ñore ca tool ba, loola la lay fay. Yaa xam lu muy peese la, yaa xam ñam la, yaa xam lu mu mën a doon. Bu boobaa mooy mu xaaqala gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere. Jaabir di waxati ni almuxaaqala an yubaa alxaqlu bi kaylin min altaami maalum. Nee na muxaaqala mooy nga jël sab tool joxe ko, an yubaa bi maanaa an yukra, mooy nga jël sab tool luwe ko, waaye kan ko jox nag ci chartu la mu fay meññale, ñam wa fay meññe ca.
Loola la lay jox, yaa xam rubu bi la wala sulus bi la wala yu mel noonu ci la ngeen dëppoo. Nee na loolu mooy almuxaaqala. Loola nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere, comme ni ko Jaabir Ibnu Abdillahi waxe, daganul cib jullit mu jëflanteeg ab jullit wala mu jëflanteeg ku mu mën a doon ci façon yi jëflante googu. Kon muxaaqala gis nga ni mu xaw a niroog muzaraa, danañ comme ni ñu ko waxe léegi, jëflante la, sharika la, waaye gii lañu lay fay mooy li tool bi di meññ, ca loola lañ lay fay. Yow da ngaa joxe sa suuf rek dem toog jàpp sa njàmbur. Waaye bu fekkee ni da ngaa joxe sa suuf ñu fay la xaalis, wurus wala umla bu mu mën a doon, bu boobaa génn na ci buntu almuxaaqala. Moo tax bi Rafi Ibnu Xadij ba mu waxee ni naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kiraayil ardi, Hanzala mi solo ci moom di taalibeem da ko wax ni abi dahabi wal waraqi, fa qaala amma bi dahabi wal wariqi fala ba'sa bihi. Rafi Ibnu Xadij bi mu solo xadis bii Jaabir solo moom tamit ne yonent bi tere na ko, Hanzala da ko laaj ne ko ndax dafa tere luwe ko xaalis wala wurus? Rafi ne ko bu fekkee ni xaalis ak wurus la day, loola aayul. Kon façon yi jëflante bi mooy muxaaqala. Bu dee muxaabara, comme ni ko fuqahaa u madhab bi waxe, hiya al muamalatu ala al ardi bi baadi ma yaxruju minha ala an yakuna al badru min al aamil. Muxaabara moom mooy nga am sa suuf jox ko nit pour mu liggéey ci ngeen séddoo, waaye kan ko jox mooy joxe pépinière bi, mooy indi jiw wi. Gis nga ni mu amee différence, kee da nga ko ko jox, joxoo ko dara, suuf si nga ko jox ngir moom mu liggéey ci la mu fay jële, mu fay la ci sulus wala rubo. Kii nag da nga ko jox suuf si, da nga ko jox suuf si ngeen bokk ko liggéey ci, waaye moom mooy joxe pépinière bi. Jox ko suuf mu joxe pépinière, ngeen séddoo mbay ma. Gis nga xaw na ni roog bele, waaye wuute na tuuti. Kii suuf si nga ko jox te yoon nekku ci, moom mooy xool rek loo ca bay daal maa ci maa moom sulus ba wala rubo ba. Kii nag da nga ne ko nag am ñu bokk bay, waaye yaay joxe jiw. Bu boobaa booba la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere moom tamit, tudde ko almuxaabara. Moo tax Jaabir di waxati ni almuxaabara fal ardu albaydaau yadfauha arrajulu ila arrajuli fa yunfiqu fiha thumma yaxudu min alsamar. Googa la tuddee almuxaabara. Kon nii ko Malik firee noona it la ko Jaabir firee, noona nag la ko Rafi Ibnu Xadij firee. Kon loolu mooy muxaabara. Loola nag dafa wuuteeg almuzaraa, ndax muzaraa yonent bi moo ko njëkk a def, moo ko yoonal, saxaaba yu bari ridwanullahi alayhim it def nañu ko. Kon muzaraa ak muxaabara ak muxaaqala baat la yu jege, waaye wuute na, ndax bu jëkk ba lu ñu yoonal la, waaye ñaar yu mujj yi sharia da ko tere, ndax nag ak wor da caa am, naxante da caa am, moo tax sharia tere ko. Waaye it jaay ñam nasiatan, taam bi taamin nasiatan daf caa am, jaaye ñam ñam ni moom te du doon yeddan bi yedd daf ca am, te bu boobaa loola it dafa bokk ci ñuy tere. Bu fekkee ni nag kiraul ardi la, jël suuf luwe ko, ñëw na ci xadis ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ni, Jaabir di wax ni naha Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an kirail ardi, wa fi riwayatin man kanat lahu ardun falyazra'ha aw liyamnaha axaahu fa in aba falyumsik ardahu. Mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa yonent dafa tere ku luwe suuf. Mu ñëw ci beneen riwaaya mooy ni képp koo xam ni am nga suuf na nga ko bay, bayal sa bopp, wala nga jox ko ku ko mën a bay, te bu ko ko jaay, bu ko ko luwe. Bu fekkee ni nag lànk nga, doo ko bayal sa bopp te doo ko joxe gratuitement, bu boobaa na nga téye sa suuf. Loola ñëw na ci xadiis.
Waaye teewul boroom xam-xam yi wax ni xadis boobu nahyu gi lañ ca jublu mooy nahyu irshad rek, ak nahyu goo tere goo xam ni ngir jubbanti rek, wax la li gën nga def ko, waaye doonul nahyu goo xam ni tere goo xam ni tere araamal la. Du lu araam, waaye dañoo sopp rek boo mënee bay nga bay, boo mënut bay nga jël sa suuf jox ko ku ko mën a bay mu bay ko. Kon lu ñu sopp la rek nga def ko, waaye terewuñ la tere xaraamal ci nga luwe sa suuf, ndax ku nekk sañ ngaa luwe sa suuf. Loola kon njàngalem yonent bi la lil irshad. Jël suuf nag ba tey luwe ko ñam, comme ni ñu ko waxe woon, mooy muxaabara, moom dafa xaraam bi ijma aw bi ittifaaq aw bi ittifaaqi ulama il madhab. Bu fekkee ni nag wàllu muzaara la, waxoon nañu sànq ni dafay dox ci diggante ñaari mbir: imma mu doon sharika wala mu doon ijaara, mu doon loo xam da ngeen associé ngir liggéey ci, wala da nga ko da nga ko abal, da nga ko luwe, wala nga jàpp ko surga. Bu fekkee ni muzaara la, comme ni ñu ko waxee, nga xam ni dafa bokk ci xeeti sharika yi, la shakka ni l'islam da ko wutal ay charte yoo xam ni bu fekkee ni ñaar ñi cay jëflante tënku nañu ca rek, bu boobaa du am genn daan gu cay am. Bu boobaa day doon lu dagan loo xam ni lu jullit bi sañ a def la mook mbokkub jullitam, lu jullit sañ a def la mook mbokkub jullitam. Kon ba tey ci wàllu woowu muzaraa, comme ni ñu ko waxe woon, dafa mel ni nga jël sa suuf, mooy nga jël sa suuf bokk kook nit, ngeen bokk liggéey ca. Sunna si rote ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu woowu mooy ngeen tolloo yemoo ci wàllu jëflante, waaye ngeen tolloo yemoo it ci li nga xam ni mooy génne ci suuf soosu, yéen ñaar wala yéen mbooloo mi nga xam ni yéen a bokk di liggéey ci suuf soosu. Benn bi ci jëkk mooy suuf si amub cëram, waaye li nga xam ni mooy jumtuwaay yi am seen cër, liggéey bi it am cërub boppam. Kon suuf si day am xiima. Ci misaal, bu dee 100 la, liggéey bi it am xiima, mën na doon 100, jumtuwaay yi am xiima, mën na doon 50. Loola mën na nekk. Su ko defee, ku ci nekk li doon xiima yi sa cër, bis buñ demee ba yegg ci njariñ li ci meññit mi, ci récolte bi, ku ci nekk nisba pourcentage ba nga amoon ci dépense yi, pourcentage bu toll noonu moom ngay amaat ci li nga xam ni mooy bénéfice yi ngeen am. Kon képp koo xam ni ci wàllu takaalif yi, financement bi lépp lu tolloog sulus nga ci defoon, kon ci bénéfice ba da nga ca am lu tolloog sulus, mooy ñetteel bi xaaj. Képp koo xam ni da nga participer woon lu tolloog rubo, un quart ci bénéfice ba, di nga ci am lu tolloog un quart. Naka noonu bu fekkee ni yéen ñaar ñi nga xam ni yéen a séq liggéey bi, kii dafa moom suuf ba pare am lu mu joxe ci jiw ak jumtuwaay, ka ca des am lu mu joxe ci jiw ak dooleem, doole yi nekk ca tool ya di liggéey, bu boobaa manees na ne ku ci nekk am na genn wàll boo joxe ci liggéey ba, ndax moom dooleem mooy tolloog suuf si nga joxe yow, waaye pépinière ba ngeen def muy jiw wi joxe nga genn wàll, moom mu joxe genn wàll. Kon bu boobaa séddoo ga day doon alal munaasafa. Moo tax boroom xam-xamu madhab bi wax la ni anam ga gën a mat, gën a mucc ayib ci anami muzaraa mooy ñaar ñi bokkante nañu tolloo ci lépp.
Nañu tolloo ci lépp. Ci misaal, ñu jiw bi ku ci nekk joxe genn wàll, liggéey bi it tegu ci seen kaw ñoom ñaar, suuf si it, xiima gi it ñu séddoo ko. Bu ko defee bénéfice bi bu ñëwee ñu séddoo ko ci digg bi. Bu fekkee ni nag ki nga xam ni moo moom suuf moom rek, waaye jumtuwaay yi moo ko moom, jiw bi mu séddoo ko ki nga xam ni mooy ci nekk ci tool yi, kooka liggéey ci tool yi, loola it baax na. Waaye buñ ci dëppoo ci ala sulus aw ala rubu aw ala nisf, boobaa it xeeti mu anamu musaara googu dafay dagan te dafay doon loo xam ni lu wér la. Bu fekkee ni nag da ngeen def musharaka, da ngeen def sharika, bokkante, waaye nag ci biir contrat bi mu am ci lu ngeen wuutale ca na ngeen di séddoo bénéfice ba, bu boobaa loola mën na indi yàqu-yàqute ci jëflante booba, mën na indi jëflante bi lislaam du ko reconnaître. Ci misaal, bu fekkee ni dépense yi ngeen dépensé yéen a ca tolloo, bu fekkee ni liggéey ba yéen a ca tolloo, waaye kenn ki sartante kenn ki ne ko waaye nag bu ñu tolloo ci bénéfice ba man maay jël ñaari ceer yi, bu boobaa jëflante boobu dafay yàqu, muzaara'a boobu lislaam du ko reconnaître ti. Wala bu fekkee ni lañu dépensé dafa wuute, waaye ka nga xam ni moo gën a néew la mu dépensé sartanteeg ka ëpp la mu dépensé ne bis bu ñu tolloo ci bénéfice ba ñooy tolloo la ñuy séddoo, bu boobaa it charte ya dafay yàqu. Lu dul bu fekkee ni ñaari anam yooyu ku ci nekk da koo defe ci sa coobare, bu boobaa sharia mën na koo nangu, mën naa wér. Bokk na ci charte yi jëflante ci wàllu musaara ba tey mooy jiw bi mënut a taxawee palaasu suuf si. Jiw bu mu taxawee palaasu suuf, mën naa joxe suuf, yow nga joxe jiw ba noppi nekk ci tool yi liggéey, bu boobaa musharaka googu du wér. Kon bokk na ci charte yi mooy ni jiw bi ñu war a jiw ci tool yooyu bu mu nekk loo xam ni mooy janoog suuf si boroom suuf si joxe. Kon jiw bi imma ki nga xam ni moo moom suuf si joxe jiw, wala mu joxe genn wàllu jiw, kii nekk ci tool yi liggéeykat bi joxe genn wàll ga ca des, bu boobaa dana dagan. Waaye bu fekkee ni kee daa joxe suuf, liggéeykat bi joxe jiw, bu boobaa jëflante ba du dagan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa tere façon yi jëflante gu mel noonu. Lan moo tax mu tere ko? Ndax ak wor da caa am, wala xab na naxante da caa am, muxaatara da caa am, risque da caa am. Te lu risque fës rek l'islam da koy bañ ci wàllu jëflante. Misaalam, yow sa suuf nga amee, suuf si jógewul palaasam te dara yàqu ko. Ki nekk ci tool yi liggéeykat bi moom dooleem la am ak jiwam. Bu joxee jiwam ba pare liggéey ci dooleem, la mu doon liggéey mu jëw la baax, bu boobaa mën naa ne mu xaatara am na ci, risque am na ci, boo looloo tax lislaam tere ko. Bokk na ci xeeti muzaraa yi nga xam ni lislaam da ko daganal juróomi façon yi sharika ci wàllu mbay, ci wàllu jëflante ci mbay am na juróomi façon yoo xam ni mooy juróom yi tënk façon yi dagan ci wàllu woowa. Bi ci jëkk mooy ñoom ñaar ñi nga xam ni ñoo bokk wala mbooloo mi bokk jëflante muzaraa googu, mbooloo moomu li ñu génnee ñu bokk liggéey, bokk li tolloo la ñu génnee ci wàllum jiw, waaye dépense bi ñu defit ñu tolloo ko ba pare bokk suuf sa.
Ñaar ñooñu, ñaar ñi ñoo bokk suuf si, bokk di liggéey ci tool yi, waaye it bokk tolloo lañu def ci jiw, tolloo lañu dépensé. Yaa xam suuf si ñoo bokk moom ko wala suuf si dañoo bokk luwe ko. Bii mooy anam ga ca gën, mooy bi nga xam ni ijmaa wala ittifaq am na ci ni façon bii moom wér na. Ñaar ñi ko séq luwe suuf wala bokk moom suuf, bokk di liggéey ci tool yi, tolloo lañ ca def ci jiw, tolloo lañ ca dépensé. Bu boobaa lépp luñ ca am dañ koy séddoo ca digg ba. Bii mooy façon bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy boo xam ni ñoo bokk suuf si ci moomeel wala ñoo bokk luwe ko, waaye kenn ki moo joxe jiw, ka ca des mooy liggéey ca tool ya. Bu boobaa façon bii it dagan na, lislaam nangu na ko. Ñu bokk luwe suuf wala bokk moom suuf, kenn ki joxe jiw, ka ca des liggéey ca tool ya joxe dooleem. Façon bii moom lislaam nangu na ko, ndax xiimay liggéey ba mooy tolloog xiimay jiw ba. Kon bii mooy ñaareelu façon yi muzaaraa gi nga xam ni lislaam nangu na ko wala madhab bi nangu na ko. Ñetteel bi mooy boo xam ni suuf si ak pépinière bi kenn ko moom, liggéey bi ak jumtuwaay ya ñuy liggéeyee keneen kee ko moom. Bii tamit lislaam nangu na ko. Kii moom suuf moom pépinière, kii ci des moom jumtuwaay ba pare nekk ca tool ya di liggéey. Bii tamit ndax bu boobaa jumtuwaay yi dafay janoog tool yi, waaye liggéey ba dafay janoog jiw wa. Kon bi mooy ñetteelu façon boo xam ni lislaam nangu na ko. Ñeenteel bi mooy bu fekkee ni suuf si ak lenn ci jiw ba kenn kaa ko moom, keneen ki liggéey a ko war tamoo moom tamit genn wàllu jiw ba. Bu boobaa façon bii tamit dagan na. Charte nag ku ci nekk la nga ca am nisba bi nga ci war a jël pourcentage bi ñu définir ko, tënk ko. Bu ko defee bis bu séddoo bénéfice ya wala taxsil ga jotee ñu war a ñu bañ a wuute, bañ a juuyoo. Juróomeel bi mooy masala bi ñuy tuddee masalatul xammaas. Xammaas moom mooy masala mu siiw la ci mazhabu Malik, te mooy bu fekkee ni kenn ki liggéey la am, liggéey rek la man, amul tool, amul jiw, liggéey daal la man, waaye keneen ki yor na tool, yor na jiw, yor na jumtuwaay. Su ko defee ñu def sharika, kii indi la mu moom suufam ak jumtuwaayam ak jiwam, kii jël dooleem ak liggéey dal di koy def ca liggéey ba. Bu boobaa nag ñu waxtaan it ba tënk ci rubo wala ci sulus wala ci loo xam ni dëppoo nañu ca. Kon juróomi xeeti muzaaraa yii mooy yi nga xam ni l'islam jàng wane na ko, nangu na ko, surtout mazhabu Maalik it jàngale na ko ne yii moom boo ko defee dagan na, ndax la ñuy ragal di ko daw ci wàllu naxante ci jëflante, façon yii moom dana ca mucc ci bu fekkee ni tënku ngeen ci ay chartam. Bokk na ci anami sharika yoo xam ni l'islam da ko tere, mooy bu fekkee ni yemoowu leen ci, tolloowu leen ci, wala am muxaatara gu ci am, naxante gu ci am, worante goo xam ni daf caa am, googa dañ ko tere. Muzaraa nag contrat bi bu xasee fasu, kañ lay dakk? Loola it boroom xam-xam yi wax nañu ci. Bi ci jëkk mooy bu fekkee ni muzaaraa gi, jëflante googu te mooy bokk bay, bu fekkee ni dem nañu ba tàbbi ci, te wax nañ ni lay tax fasante ga di wér mooy bu ñu xasee jiw, loola moom tegu na ci ndodd ku nekk ci ñoom ñaar ci wéyal ko.
Bu boobaa ñu fasante ba noppi ba jiw ba ci digg bi am ci xeeti ñu seetlu ni am na ci biir jëflante bi loo xam ni dafa yàqu, baaxul, dafa wuuteeg charti muzaraa. Moo tax bu muzaraa amee am lu ci wuuteeg charti muzaraa, muzaraa gi bu boobaa dañ koy firi, dañ koy firi bu fekkee ni jiwaguñu. Waaye bu ñu jiwee ba noppi ba meññit bi ba mu commencé meññ, bu boobaa it dañ koy firi. Ku ci nekk la nga ca moom nga jël ko, mbay ma la ñu jot a bay liggéeykat ba moo ko moom, waaye bu ko defee day mel ni ku ñu luweb suuf, bu noppee mu fay kële nga xam ni moo moom suuf sa, mu fay kële nga xam ni moo moom suuf sa. Kon muzaaraa bu fekkee ni kii nga xam ni dafa nekk ci tool yi liggéey ci ba ci biir mu dagg liggéey ba it dem, bu boobaa ki nga xam ni moom mooy sharikam ki mu bokkanteel sañ naa yeggalil boppam liggéey ba, sañ naa wut keneen ku koy yeggalil liggéey ba. Su ko defee bu kële del siwaatee ñu xayma la mu ca liggéey yoon ñu fay ko ko, wala bu fekkee ni dafa bëgg a continuer liggéeyam mu continuer liggéeyam, ku bees kii ñu dugal ci liggéey bi ñu génne ko, xool di diire ba mu fa def ñu fay ko la mu jot a def. Ki nga xam ni moom mooy nekk ci tool yi di liggéey ci sharika bi, kooka it bu demee bay bëgg a bàyyi liggéey ba ngir am gàllankoor, sañ naa indi ku koy wuutul boppam, ku koy wuutu ci liggéey ba, kooku wéyale la mu doon liggéey, waaye ci sarti bam liggéey ba nangu ko. Bu borom liggéey ka mu ko siqal bu nangoo baax na, bu nanguwul moom moo gën a yell ci indi koo xam ni mooy taxawe liggéey ba, waaye du tee kee nga xam ni moom la amaloon contrat bi dana ko fay lu tolloog la mu ca liggéeyoon, dana ko fay lu tolloog la mu ca liggéeyoon. Kon wàllu muzaaraa ci gàttal ak ci li xaj ci waxtu wi, façon yi muzaaraa yii la lislaam nangu. Waaye geneen muzaaraa goo xam ni def nga ko te fekk tënkuloo ko ci charte yi, bu boobaa mën ngaa dugg ci loo xam ni day sofaanoog li nga xam ni moom la lislaam jàngale ci wàllu jëflante. Te wàllu jëflante jaam bi li mu ko ware mu tënku ci ndigali sunu boroom ci jaamu ko, noona la ko ware it mu tënk boppam ci ndigali sunu boroom ci doxe na sunu boroom bëgge mu doxe ko ci wàllu jëflanteem, ci wàllu lépp loo xam ni da ko concerné ci dundam. Kon loola moo aju ci muzaaraa. Bu fekkee ni muxaarasa nag, dañu waxoon ko ca njëlbéen ga, mooy wàllu bokk jëmbat ay garab. Bu dee xars ci garab guy màgg la nga xam ni day diire balaa muy meññ, lu mel ni garabu mango, lu mel ni garabu darkase, lu mel ni garabu tàndarma ak xeeti garab yooyu, lu mel ni pomme ak garab yi am ci réew mi te nit ñi, lu mel ni mandarine, lu mel ni orange, yooyu nga xam ni da nga koy jiw di ko saytu di ko taxaw mu def ab diir mu doog a màgg, nga doog cee mën a jariñu. Loola la ñuy tuddee almuxaarasa, façon yi jëflante googu. Muxaarasa nag ci istilaax comme ni ñu ko waxee mooy def accord dëppoo ci wàllum mbay, mbay moo xam ni mbayum garab yoo xam ni garab yuy màgg la, ni ki garabu màngo, garabu tàndarma ak xeeti garab yooyu. Moom tamit dafay dugg ci buntu asharika, te moom mooy yore sa suuf jox ko keneen pour mu jiw ci, jëmbat ci ay garab. Loola muy jëmbat nag ci ay garab nga xam ni daf cay am lu mu cay moom ca garab ya ak ca meññit ma, da cay am wàll ci garab ya. 1000 taatu garab ngeen jiw, moom rubo bi muy 250 garab ya. Kon mu xaarasa mbay la moo xam ni garab yuy samp yuy taxaw la, waaye kan ko jox yow mi moom suuf pàkk bu dara nekkul, Jox nit ki mu jëmbat ci ay garab, garab yooyu charte mu am ca wàll, yow it nga am ca wàll, wala ngeen bokk lépp, bokk meññit ma, bokk garab ya, wala mu am partie boo xam ni moom moo koy féetewoo, am partie boo xam ni yow yaa koy féetewoo. Loola it l'islam daganal na ko, waaye ci ay charte. Charte yooyu benn mooy liggéey boobu benn dafa am ñetti anam. Benn bi mooy ijaara mahda, nga xam ni da nga koy jox comme surga mu liggéeyal la ca. Loolu ci anamu muxaarasa la bokk. Wala mu doon muxaarasa ala wajhi aljool, muxaarasa goo xam ni day mel ni da nga koy wax ne ko bayal, jëmbatal ma sama tool bii, saytul ma ko ba bu garab yi màggee ba toll ci barab sàngam ma fay la. Imma la nga koy faye doon ci jëmmi garab ya, mu doon garab yu samp yu taxaw, nga xam ni benn pàcc ba moo koy moom. Bu boobaa ci buntu joxlu lay dugg, mooy ku ma defal nangam ma fay la nangam. Am na ci muxaarasa goo xam ni ci maanaa sharika la. Kon ñetti façon yi muxaarasa yooyu ñoo am. Muxaarasa goo xam ni ijaara mahda la, da nga ko luwe mu nekk ci di ca liggéey, mu am ci loo xam ni day delluwaat ci yow, wala mu doon loo xam ni da nga ne boo ma jiwalee 1000 garab danaa la fay nangam. Loola dagan na, ndax bu ngeen fàttalikoo ci taarix, Salmaanul Farisi loolu la jëflante woon ak ay njaatigeem ca yahud ya pour ñu goreel ko, ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññi saxaaba yi pour ñu jàppale ko pour mu mën a taxawal 300 garab yooyu. Kon mu xaarasa ci wàllu garab la yoo xam ni garab yuy taxaw la. Mu xaarasa googu nag dafa am it ay charte. Charte ya mooy ni ki nga xam ni mooy ki moom suuf sa ak ki nga xam ni mooy kii liggéey ca tool ba ñu dëppoo ci nisba boo xam ni nisba bu ñu xam la. La ko wuutaleeg lële nag mooy ni lële war na caa yomb, mooy wàllu mbayum dër, ndax mbayum dër yata jaddat, day yees saa su ne, day am ay saison, moo tax du mën a nekk nga fayee ci li nga xam ni moom ngay bay, loolu mënut a doon charte ba. Waaye bii nag garab la yuy taxaw, nga xam ni bu fekkee ni taxaw na nga jox ci liggéeykat ba pàcc boo xam ni moom moo ko cay moom, loola day continuer di ko jariñ ba nga xam ni àqu liggéeyam dara du ca ñaqam, dara du ca rot. Kon charte ba ci gën a am solo mooy ni kii nga xam ni mooy jëmbat luy garab wala def sharika bokkante nit di jëmbati garab, bu fekkee ni kooku ajiir la wala muy joxlu la, dañ koo sas mu def ko, bu noppee ñu fay ko, bu boobaa kooka waruta laaju payoor lu dul ni garab ya dafa tax ba toll ci dayo boo xam ni yaakaar nañ ni lii kat dana wéy. Wala mu doon loo xam ni dañ koo sartante, da ngay taxawu garab yi ba keroog muy ko mu tóor tóor wala bu keroog muy meññ. Bu boobaa joxlu ba nga xam ni da nga ko wax ni boo ko defee ma fay la nangam, bu boobaa payoor ga foofa lay waree. Kon ala kulli xaal dafa mel ni ñu ñuy junj ni waxtu wi mat na. Dem la boo xam ni dafa yaatu, ndax ñetti pàcc yi bu ci nekk da nga ciy mën a cof rek, munoo ci wax lu yaatoo yaatu. Te modérateur bi ñu ñuy wax ni waxtu bi mat na, kon ñu ngi delluwaat. Def na waaw. Kon bu ñu doon tënk rek mooy xeeti jëflante yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da ko am nu mu ko jàngalee, comme ni ñu ko waxee ci njëlbéen ga. Jamono nag bi mu ñëwee indi ay façon yi jëflanteem ci wàllu woowa. Li nga xam ni mooy li war jullit bi mooy lu ca ne ca yooya bu cay dugg na ca dugg ginnaaw ba mu xamee attey lislaam ci jëflante yooyu, ndax nag wàllu riba dafa yomb ci yu mel noonu. Boo demee ci sunu marché yi da nga ci fekk ay xeeti jëflante yu bari ci wàllu mbay yoo xam ni toujours rek ay jafe-jafe lay indi. Bokk na ci jëflante bu siiw lool, yëkkati ci misaal sa xaalis jox ko baykat ci nga xam ni mi ngi doog a jiw dugubam, Dugub bi foccagut, tolloogut benn dayo bi, nga yëkkati xaalis jox ko ngir mu jaay la dugub kilo 20 ci misaal. Dugub ñor, mu góob ba noppi, gis ni marché bi ñu ngi jaayee dugub kilo 60. Toujours rek problème day am, day judd ci yooyu, ndax imma la ngeen waxante woon mu mottali ko, bu boobaa teg nga ko ci jafe-jafe goo xam ni lekk nga ñaqam ci anam goo xam ni l'islam bokk na ci li tax mu tere façon yi jëflante boobu. Bu fekkee ni moom tamit ba bañ na laa jox la ngeen waxante woon, mu mel ni dafa firi ab ahd, donte ahd ba sax wérut. Kon ku jëflante façon yi jëflante boobu, na nga xam ni jëflante boobu wérul. Kook nga xam ni mooy borom dugub ji, bis bu dugub ñoree, bu ko neexee mu firi jëflante boobu, delloo la la nga ko joxoon, wala nga yokk sa loxo ngeen mën a wéyale jëflante boobu ci yenn mazahib yi. Waaye bu dee mazhabu Malik, jëflante ba ci boppam wérut, te jëflante bu wérut des ko war a firi, tàmbaliwaat geneen jëflante gu bees. Kon tënk sa bopp ci njàngalem lislaam da lay dimbali ba doo loru, waaye it doo lore. Waaye feek nag yaa ngi wut ay ñal di ci jaar ci jëflante yu mel noonu, toujours rek yenn saa yi nga gaañu, waaye yenn saa yi nga gaañu, te jullit war na fexe ci jëflanteem ba laa darara wala diraara. Kon jëflante yi ci marché bi bari na, waaye loola yépp li ci àndul ak sharia la ko waral mooy ñàkk tënk sa bopp ci njàngalem lislaam ji mu jàngale ci wàllu woowa. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may ñu defal ñu tawfiq ba ñu bokk ci ñi nga xam ni seen lépp rek dañ koy tënk ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, jërëjëf docteur. Bind bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu indil tey, mu jëmoon ci uqudul istismar al falaahi, contrat boo xam ne moo jëm ci wàllum investissement agricole. Nga tàmbalee ko rek ci leeral ju jullit bi ni mu war a tënko ci lislaam ci mboolem mbir moo xam ne da koy def, ndax lislaam dafa nekk diine joo xam ne dafa ñëw ngir mbiri jaamu Yàlla yi, waaye tamit dafa ñëw ngir mbiri jëflante yi. Ci mboolem acte boo xam ne jullit ñu ngi koy def, lislaam am na àtte bu mu ci teg, moo xam xam na ko, moo xam xamu ko, kon du ko war a xamlu. Thème liñ doon waxtaanee tamit nga wax nañu ni fardu kifaaya la, maanaam jullit ñi dañ koy soxlawoo, moo tax faw ñenn ci jullit ñi dañ koy taxawee mu mën a wàcc ñi ca des. Waaye bu ko ñëpp bàyyi woon, ñëpp dañuy maase am bàkkaar. Day war sax ci ki fi nekkal lislaam, àttekat bi, mu forcé ñenn ñi ñu jublu ca ngir mu mën a wàcc ñi ca des. Nga indil ñi tamit ay exemple yu leer ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ni mu ko daan jëfee ak na mu ko daan seqee ak yahud yi, ginnaawam saxaabi yi, taxawaay yi nga xam ne moom lañ ci taxaw. Ci biir tamit nga indil ñu ñaari ponk yu am solo ci istismar falaax yi, te mooy muzaraa ak muxaarasa. Muzaraa bi ñu koy tënkal nga waxoon nañu mooy i'taa ardin liman yasra'uha muqaabila juz'in min az-zara, maanaam nga jël suuf jox ko kenn ngir mu koy bay, bu ko defee lay génnee ca mbay ma nag nga jox ko ci dara. Ci biir tamit nga indi ñu ci ay taqale ci diggante muxaaxala, muxaabara. Muzaraa ni mu daganee, ñaar yi dañ koy aaye ngir ni bu njëkk bi mais nit ki day luyee suuf ngir ñu koy fayee ñam, ci loolu day dugg ci lislaam tere, mooy jaay ñam ci ñam ba noppi ak yeexee am ci. Ci biir tamit nga indi ci juróomi anam yoo xam ni dagan na ci muzaara, nga xam ne képp koo xam ni bëgg na koo jëf mën na ca bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy ñoom ñaar ñu bokk suuf si, naka noonu tamit ñoom ñaar ñu bokk ko liggéey, buñ noppee li ci génnee ci bénéfice ñoom ñaar ñëpp ñu bokk. Li ci topp mooy ñoom ñaar ñu bokk suuf si, kenn ki féetewoo liggéey ga, ke ca des indi jiwu ba. Bi ci toppaat mooy kenn ki indi suuf ak jiwu, ka ca des indi jumtukaay yi, waaye tamit féetewoo liggéey ba. Bi ci toppaat mooy kenn ki indi suuf ak lenn ci jiwu, ka ca des féetewoo liggéey ba, mottali la ci jiwu ba. Bu ko defee tamit buñ noppee ñu xool pourcentage bi, ku nekk Lu toll ne li nga ci participé, ñu jox la lu toll noonu ci bénéfice la. Ba nga ko jeexalee mooy kenn ki féetewoo liggéey bi, waaye nag kenn ka ca des féetewoo li nga xam ne mooy suuf sa ak jumtukaay ya ak li nga xam ne mooy jiwu ba. Kenn ki day féetewoo liggéey bi, ka ca des indi li nga xam ne mooy suuf si ak jumtukaay bi ak li nga xam ne mooy jiwu. Naka noonu buñ noppee ku ci nekk lañ sa àq nga jox ko. Nga tëjee ko tamit ci muxaarasa, nga wax ni mooy jëmbat, maanaam ay garab ñu jël ko jëmbat ko mu màgg am meññet. Nga tënk ko ñu ci ñett ne mën naa nekk loo xam ne ijaar maxda la, nit nga liggéey ko, nga luyee ko suuf moom mu jëmbat ci yooyee, wala sax nga am sa toolu bopp boo xam ne loolu moo ci nekk, nga indi nit koo xam ni moo lay liggéeyal, bu liggéey ba noppee nga fay ko, wala sax ngeen def li ñu tuddee musharaka, mooy ngeen bokk tool ba ak liggéey ba, bu ko defee ku nekk jël sa àq bi noppee. Waaye tamit nga wax ni charte bi ñu ci charte rek mooy ñu dëppoo ci nisba maaluma, maanaam ñu dëppoo ci bénéfice boo xam ne bu jeexee ku nekk day xam ne 50% ngay am wala 40%. Mu nekk dars bu am solo boo xam ne jamono soxla na ko, rawatina jamono ji nga xam ne ñi ngi jëflante ak banque yi ci wàllam mbay, ñu bare bare ñi ngi jëflante ak banque yi, waaye ni ko lislaam tënkee xamuñ ko, ba tax na dañ ciy jëfandikoo li tuddee riba. Ndax lislaam yaatal na ci wàllum muamalaat, muy ci wàllum jëflante, ci wàllum jaay jënd, ci wàllum investissement, waaye dafa am ay charte yu ci charte, muy na lépp tegu ci lislaam, waaye tamit na dara riba bañ cee dugg. Kon ñi sant bu baax docteur ci bind bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy indil, ñaan suñu borom defal ñu tawfiq, defal ñu dégg ak topp. Kon ñuy fàttali ne suba incha allah tolloo 18 fan ci weeru koor, xasidatu xoqal bukaa moom lañ war a indi.
منازع ومن أباه كبلا والنبي والرسول أحمدا رب لغيري.